Assalaamu aleykum mbokk yi, tey la alxemes 17 ci weeru rakki gàmm ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 3 fan ci weeru décembre ci atum 2020. 17 bokkul ci lim yu fatt yi. Bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma dimbali ci ma lay tudd ak di la sant ak di rafetal sag jaamu. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik wa xusni ibadatik. Xadiisu bis bi jële nañ ci Maas mi doomi Jabal, Yàlla na ko sunu boroom dollee gërëm. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ci sama loxo, wax ma ne ma: yow Maas, maa ngi giñ ci Yàlla nekk la sopp la, maa ngi giñ ci Yàlla nekk la sopp la. Daaji na ko: maa ngi lay dénk yow Maas, bul bàyyi ñaan gi ginnaaw julli gu ne. Ñaan gi mooy da ngay wax: allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Xadis bi Daawud moo ko génne. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 58 yu toftal 20 saa. Tisbaar 1 waxtu wu tegal 23. Tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 23. Timis 6 waxtu wu tegal 40 simili. Gee 7 waxtu wu tegal 51. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 13 yu toftal 20 saa. Diso 6 waxtu wu tegal 36. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.